Sallallahu alayhi wa sallam ku sell la, waaye ku ragal boromam la, ku sell la, ku baax la, waaye day defare. Waaye nag aji bégle la, maanaam day bégal képp koo xamante ni dangaa dëgmal sa borom, waaye dëgg rek tax laa jóg. Waaye nag nabihun adibun su xayain muhazzabun nasirun liman bil kufri wa shirki yu'linu. Nee na ku yew la, ku yew la, waaye tam ku yare la, adib, waaye ku am kersa la, waaye ku yaru la moom it. Waaye nag kuppekat la ci képp koo xamante dañ fee ñëw ba cee biral ak weddi suñu borom wala bokkaale. Kon ñaari la làmboo: bégal bashiran wa nashiran, mooy nga bégal ci ki nga xamante ni mi ngi jaar ci yoon siraat mustaqim, waaye na nga kuppee ki nga xamante ni safaan ba la bëgg a indi. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy doon doomu aadama, am papa am yaay, dafa nekk koo xamante ni leer la, mooy leer bi suñu borom njëkk bind ginnaaw jëmmam ci. Bu demee ci xadis qudsi yi, mbokk yi, da cee wax ni kuntu kanzan lam yaarifuni fa aradtu an yaarifuni fa qabattu min nuuri fa qul kun abdan lillah fa yakun Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom ne damaa nekkoon jëmm joo xamante ni kenn xamuma, maanaam ñu mel ni benn kees bu ministre bi daal kaste ko, kenn xamul ne ci biir. Neen bi ma namee ñu xam ma, dama tibb ci sama leer, keree ci leer Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Foofu nag déggin day am foofu, ndax xel yi day laaj comme suñu borom subhanahu wa taala turam yi bokk na alkamaan, mooy mat. Kon bu jëlee ci leeram bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon leer gi day manqué. Waaye li ñu ko mën a jàngale mooy ñun ni ci mbooloo, ñun ñëpp bu amoon paquet sondeel, kenn ku ne jox la benn, ma taal sama benn sondeel, ñun ñëpp mën nañ cee taal ci benn sondeel bi ci leer gi du wàññi. Ñoom ko mën a dégg. Waaye foofu it xel day dem ne Yonent bi xanaa doomu aadama, waaw, xanaa aadama juru ko, waaye Sëriñ Tuubaa moo ñu ko tontu daani sajada lil jalili qabla xalqi aadama nuurul Mustafa bi xaq. Leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su jot na suñu borom subhanahu wa taala lu jiitu suñu borom di bind bindeef. Moo tax mu nabuwatuhu qablal baraaya xadin jalat lahu sabqu hinal jadd bi diine. Kon laaj bi ma doon laaj léegi ñëw na, ki nga xamante ne xelam nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa doomu aadama. Sëñ bi nee na jamono jooju suñu borom ban bi nga xamante ni ci la bind maam aadama, maanaam mélangé na ko ba pare. Boobu suñu maam aadama ndox la ak ban. Misaal bi mooy bu ma demee ci boutique bi jënd li nga xamante ni mooy farine, jënd li ma ci war def lépp teg, yow mi ñëw xamoo lu ma ci kere, mën naa defal beñe, mën naa defal gâteau, mën naa defal mburu, mën naa defal lu nekk. Jamono yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi leeram di am, fekk na maam aadama booba suñu borom def na ko, maanaam defagu ko, waaye li nga xamante moom la ko war a liggéey moom mi ngi à côté. Moo tax ne nabuwwatuhu qablal baraaya xadin jalat lahu sabqu hinal jaddu bi tiin yof seen. Moo tax bu demee ci parcelle, Sëñ Musaa Ka dañu koy leeral naa lawlaahu maa kaana mulkullaahi muntasiman dunya wa uxra min al asmaani Yàlla qad kaana nuuran wala lawhun wala qalamun wala samaun maa al amlaaki Yàlla wala jinaanun wala naarul jahimi wala arsun wa fursun maa al anhaari Yàlla wala nujumun wala samsun wala qamarun wala saxaabun maa al amtaari Yàlla wala jibaalun wala barrun wala sajarun wala riyaahun jarat fi sahli Yàlla wala dawaabun wala insun wala malakun wa jinnu wal waxsi wal ahjaar Yàlla. Nee na bu dul woon ak leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam muy àdduna muy àllaaxira dara du ci jag. Ci leeram googu ci la suñu borom jagalee àdduna ak àllaaxira. Nee na leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy am, nee na booba àll bi suñu borom di amagul, suñu borom bindagul lawhul mahfuus, bindagul xalam ba mooy big ba muy bindee, bindagul asamaan, bindagul malaayika yi, bindagul àjjana, bindagul sawara, bindagul aras sax bindagu ko, waaw, ak tooguwaayam bindagu ko, waaye itam bindagul dex, bindagul biddiw yi, bindagul jant, bindagul weer, niir bi nga xamante ni mooy am balaa taw bindagu ko, bindagul taw, waaye montagne yi bindagu ko, waaye suuf si bindagu ko, bindagul garab, bindagul ngelaw, waaye itam bindagul li nga xamante ni mooy doomu aadama ak jinne ak malaaka ak li nga xamante ni mooy bàyyi ma, bindagu ci dara. Kon leeram moo njëkk a fot ci lu jiitu dara di am. Waaye ci leeram googu bépp yonent mos a jaar, xat-xat bu mos a am rek, ci leeram la suñu borom dimbalee. Maam aadama bi mu tooñee boromam, mu jéggul suñu borom ba sonn, mu bañ, ci leeram ci la ko suñu borom jéggale. Dañuy wax ni sax li nga xamante ni maam aadama suñu borom bind na ko, jël ci wetam daal di ci kere ki nga xamante ni mooy maam Xawa.
Dafa ñëw rek maam Aadama bëgg a jëflante ak diggante borom kër ak soxnaam ni ñu jëflante, mu ne ko déedéet, da nga ko jox can. Can bi mooy asalaatu ala nabi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la joxe can googu doog a am. Kon bu ñu xoolee foofu ak yi am yépp, ba suñu borom nammee nag wàcce ko ci kaw suuf ngir mu nekk rahmatan lil alamin, mu mën a yërëm jaam ñépp, lu ko bind ci melokaanam bi, kon duñ ko mën a ñeme. Xam nga malaaka bi wàcc day wàcc ci jëmmi doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Jibril ñëwee di ko laaj naa ko lan mooy iman, lan mooy islam, mu di ko tontu, di ko tontu, ni ko lan mooy bisu penc, kañ la bisu penc di ñëw? Mu ne ko mal mas'uula anha bi a'lam mina saa'il, ndax kii laaj gën ta xam ki muy laaj. Yooyu yëpp bi muy am ba mu demee ci la wax saxaaba yi ni leen ndax xam ngeen kii? Ñu ne ko kii de xamuñu ko. Mu ne kii de Jibril la, dafa ñëwoon ngir jàngal nu, ngir jàngal leen seen mbirum diine. Kon suñu borom bu nammee dara ci ab jaam day wàccee ko tol noonu. Sëriñ Tuubaa day wax ni yéen mag ñi, fa ma nekk man rek maa fa nekk, bu ma nammee wax ak yéen damay wàccee sama jëmm ba tolloo yéen ci gis-gis, ma doog ko wax ak yéen, waaye man fa ma nekk man rek maa fa nekk. Waaye bi loolu amee da koo wàccee ci ñaari waajur. Ko ci njëkk mooy Abdallah ibn Abdul Mutalib, waaye itam ku ñuy wax it Aminatu bint Wahb, ci la ko wàccee. Kañ? Ci bisu altine, ñaata fan? 12 fan ci weeru gàmm ci atum ñay. Atum ñay nag ngeen ko déggee mooy at mi nga xamante ni Abraha laxmatullaahi jël na ay ñayam ak gàngooram bëgg a màbbu Kaaba. At moom borom pexe moom sottulu ko, at moom ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di gane àdduna. Waaye mi ngi dëppoo ci 571, am ñu ni 568 ci miladiya, maanaam juddu Maam Isa. Fan mu ni fii xuntin, xunt boo xamante ne ñu ngi ko tuddee Saxba Bani Hashim, xunt moom mu tuddoon foofu la génne gane àdduna. Waaye am solo gi nga xamante ne bi, am solo gi nga xamante ne bi gane àdduna gi am na ko, moo tax sëriñ bi suñu yaakaar wax ni yaa xayra sahrin jaa bi xayri mursalin azhabta qat'an maradi wa kasali. Dégg nga, mu ni yow mi nga xamante ni yaay gën gi weer ki ñu indi gën gi yonent, daal ni ko man Ahmadul Xadim yóbbu nga sama feebar, waaye tam yóbbu nga sama tàyyi la. Daal ni ko basarta yaa rabiu kulla si tuqaa yaa farfa nurin wastifain wantiqa. Daal ni ko bégloo nga yow weeru gàmm képp koo xamante ni am nga toq ci ragal suñu borom, képp ko ragal suñu borom rek bégloo nga ko. Daal ni ko yaa marxabana billasi lam yaxluxa nasirahu wa abadan lam yaxluxa. Mun yow mi nga xamante ni yaanu bégtee ki nga xamante ni suñu borom du bind ku mel noonu. Waaw, ku mel noonu dootul amati te du ko mas a bind. Lan yaxluxa, lan boo ko déggee dafa dàq na, dàq na. Am na xaat yi xam na li ñuy wax lan day dàq. Daal ni ko rabiuna ribxun wa birdun yassara lana asiran aawdun lan yuasira. Mu daal di wax ni weeru gàmm neen suñu bénéfice la ñun jullit yëpp, waaye nag suñu mbaax la, waaye nag mooy weer wi nga xamante ni daa fekk lu jafe mu daal di koy yombal, waaye bu yombee nag dootul dem di jafe ba abadan, daa fekk lu jafe mu daal di koy yombal. Waaye bokk na ci tawfeexi bis bi, sëriñ bi jàngal na ko, jàngalal na ko ci jas sëñ Ousmane mi ngi koy jàngale léegi, mi ngi naan mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramun taasimuhu yanxatimu Ali sari taqaddiru. Dégg nga, nee na juddoom lu màgg la, juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon bisu tey jii lu màgg la, waaye luñ barkeel la, waaye luñ xarmal la. Nee na nag màggal gi moom lu war la. Kon sëñ bi tontu na ñi nga xamante dañuy wax ni gàmm dafa bidaa la. Kon bay bi tontu na ni kon màggal bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku kat lu war la. Waaw, te way jiitu yi, waaw, ñi doon jiitu daa nañ ko màggal. Boo xoolee sax, boo xoolee ci alxuraan moo ko njëkk a màggal, ndax aay bi suñu borom di wax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon suñu borom mi ngi naan man suñu borom, waaye itam man ak samay malaaka dañuy julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kon yéen ñi xam ne da ngeen a gëm, dee leen julli ci moom, waaye itam di leen sëlmal ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor bisu altine, ñu laaj ko lu tax nga di ko woor, mu ni mooy bis bi ma ganee àdduna. Kon moom gàmm na ko, màggal na ko. Waaye wax na ni taasimuhu bi sunnatin yaquduna li jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisil muazzami. Nee na màggal gi nag daa ja aw, dafa amul yoon, dafa am sart bu mu am, mooy màggalee ci sunna, bañ koy dugal ci ay caaxaan ak ndóoral. Mu ni nañ ko màggal ci sunna rek, ndax màggal ci sunna moo ñuy ommat ba àjjana, waaye mooy yokk suñuy xéewal, waaye ngir ko ko sellal, ci kaw ko ko sellal. Daal di wax ni fa man yuasim mawlida nabiyana baabil huda fala yuxaasibu xada Tariman wa asimi nee na képp koo xamante ni dangaa jógtee màggal gàmm juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu ëllëgee yamal xiyaam kenn du réglé say mbir, laissez-passer ngay am. Waaye wax na ni fa man yuassim mawlida xayril baraaya ahmada fakka shahidun sahida badran bi xayri waxtami. Nee na képp koo xamante ni jóg nga ngir màggal bisu gàmm bi, mel nga ni shahid. Shahid nag mooy ki nga xamante ni dañoo faatuwas ci ab xare. Kon képp koo xamante ni jóg nga pour màggal bisu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel nga ni shahid. Waaye wax na ni fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa saba wa yawma badrin wa nasar xayril wara mufahami. Dégg nga, neen képp koo xamante ni dangaa jël sa alal dépassé ko ci bisu gàmmu bi, donte benn dërëm la, mel nga ni teew nga xare Badar, Xunayn, Uhud, mboolem xare bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan xare, mel nga ni ko ca teew. Daal di wax ni fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda falaa yuxaasibu xadan inda xisaabi mufhami. Léegi moo ñëwaat mu ni képp koo xamante.